Alhamdulilah, donc dañ génnoon rek pour def tuuti le point ci centre de vote yi, mais alhamdulilah, li ñu constaté mooy centre de vote yëpp tàmbali na, te loolu depuis 8 heures donc lañ ko constaté, muy Touba, waaye aussi muy yeneen communes yi nga xamante ne bii nekkul Touba. Te loolu militaires yi nga xamante ne bi ñoo fa nekk wax nañ ko seen kilifa bi leen jiite, te moom yeggee na ma ko. Donc ba fii ñuy wax ak yow, alhamdulilah, bureau de vote yëpp ñu ngi fonctionné. Waa jafe-jafe, bon, amuñu si benn boo xamante ne bi lu tax ñuy wax la. Waaw, peut-être ay léeg-léeg yu sew sewaan yi rek yoo xamante ne bi terewul sax vote bi di continuer, te yooyu moom saa yu ñu ko yëgee ñu ngi koy réparer. Waaye nu mu tuddati, fi ñu toll nii bureau de vote yëpp ñu ngi fonctionner, te amul benn jafe-jafe boo xamante ne bii bu tax bureau de vote ñàkk fonctionner amul. Gis nañu daal que wax dëgg Yàlla am na affluence tuuti nag, am na affluence tuuti, ndax jàpp nañ ne sax à ce rythme là buñ ko continuer, boo moytuwul taux bi ñu amoon sax 2017 dinañ ko romb. Donc am nañ yaakaar ne, parce que bii bokk na si centre yu gën a mag yi, mooy Darou Marnane arrondissement, donc pratiquement ay 44 000 maanaam électeurs ñoo fi nekk. Donc jàpp nañ ne fii ak 18 heures, incha Allah rabi, di ngeen gisaat beneen affluence, voilà.